أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barki Xaadimu Rasuul, barki Xaadimu Rasuul, barki Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, kon ñu santaat Yàlla bu baax, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfalaat Xaadimul Mustafa xaadallahu llahu maxtaara lahu ak lu mu jaboote. Ñu ngi yëkkati kàddu gi ci jataay bu tedd bu tey bii, di yëkkati kàddu nuyoo ak i ñaan ak sant ak gërëm, jëmale ko ci jëmm ji nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Touba tey, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayyadahu llahu wa nasarahu wa raahu. Di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool, wéral ko, mottali mbooleem naal ak mébéti ni Serigne Touba yi mu bëgg a àggaleel boppam mu àgg ca leet dara bañ koo dog, ak mbooleem ñu bokkal Serigne Touba bu ñu di ca teg Cheikh Mouhamadoul Mokhtar, di sunu waajur, di kilifa guy mbind ak Daarul Quddus, di ca teg Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xamante ni tey moo yor jawriñu guy mbind ak mboolem ñi Cheikh Mouhamadul Amin Baara jaboote. Waaye di ci tegit jëwriñ ji nga xamante ni moo jiite jataay bi fii tey, di kilifa jataay bi tey, di Cheikh Abdul Mahaymin Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Mourtada radiyallahu anhu wa nafaana Allah bi sirri sirrihi. Waaye di ci teg nag ki nga xamante ni moo waral jataay bi, muy sunu sang, di sunu xarit, di sunu yaakaar, di sunu sëriñ, Cheikh Mahamadul Amin Mbàkke, ñu gën koo xam ci Cheikh Mahamadul Baara Mbàkke ibnu Cheikh Mahamadul Moustapha Mbàkke ibnu Cheikh Abdul Aziz Baara Mbàkke ibnu Cheikh Mahamadul Amin ibnu Xaadimul Moustapha. Yàlla na Yàlla dëgëral ko te yokk koo wér te yokk ko kattan te yokk ko jubali mbiram. Nga xam ne jataay bii tey bu ngeen gisee ni mu demee nii, ab wooteem bu muy woote jëmee ci Yàlla, jaarale ko ci liggéeyub alxuraan bu muy defal maamam, moo waral jataay bi mel nii tey. Mu koy wootee fii ci daaray internat bi nga xamante ni mooy Xidmatul Xadim, boo xamante ni mooy daaray Sëñ Maam Baara Mbàkke li tahfiisil Qur'an wa tarbiya wa taalim ci Tuubaa Daaru Tanzil Rabbil Alamin. Kon moo nu dajale fii tey, ñu di leen yëgal ni bis la boo xamante ni da ko daan woote jamono ju nekk, waxtu wa delsiwaat ñu di ko wootewaat, mu tolloog 26 fan ci weeru août wi di le 26 août incha allahu. Jataay boobee fàttali ko moo waral jataay bi ñu toogee nii tey ngir jëm ca bis boobee incha allahu. Kon léegi li ñu bëgg incha allahu ci ndigalul sëriñ bi mooy sëriñ Maam Thierno Diop incha allah lañ bëgg mu ñëw fii ubbil nu jataay bi ci alquranul karim incha allah, ñu door a continuer ci waxtaan wi ndem soob na Yàlla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Kon ñu continuer ci kàddu yi. Sëñ bi daa waxoon ñu jox ndigal Sëriñ Ndiouga Dieng, bu ko defee moom it mu ñëw wax ci kàddu daara ji, ñu door a continuer ci liggéey bi incha allah. Sëñ Ndiouga, bismillahi.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, gayril maxdubi alayhim wala ddallin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Aseyxu Muhammadul Muntaxa Mbàkke, xalifatul aam li taifatil muridiya, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi ba naalim naa la liggéeyal Seexul Xadim mu def ko te ànd ko mboolem taalibe yëpp. Di siyaare bu baax suñu sëriñ, sëriñ Maam Baara Mbàkke, suñu yaakaar, moom it di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool ba àggale ay naalam ci toolu maamu Seexul Xadim. Lépp loo xamante ni mi ngi koy liggéey ci téere bi Yàlla bi, suñu boroom gën koo defal ak wér ak fan wu gudd ba mu gën a mën a matale ay yéeneem ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Di wax ne ñun bokk nañ ñi nga xamante ni jaaroon nañ ci daara ji, jànge fi alquranul karim ba wattu ko ak suñuy moroom, wëlbatiku génn fas yéene bokk ci ñi nga xamante ni it ñooy taxaw daara ji ci bépp jumtukaay boo xamante ni seen yéene àgg na fa ak seen man-man, ñu fas yéene koo def. Ñu tudde woon daayira bi it mu nekk benn daayira boo xamante ni képp ku génnee ci daara ji rek da ciy adhéré wu, da ciy bokk. Daayira bi ñu ngi ko tudde woon daayira Xidmatul Quraan fii Xidmatil Xadim. Mooy dawra boo xamante ni mbooloo moo xam dañuy liggéeyal alquranul karim, waaye liggéey bi nii liggéeyal alquranul karim dañ koy jaare ci biir Xidmatul Xadim. Te nag yoon la, même buñ ko deful woon, kenn ko ne ci ñun farata la ci moom mu jaari lépp loo xamante ni mën na ko mu ñëw defal ko daara ji. Ndax dañuy wax ne man allamaka xarfan fa huwa mawlaaka, képp koo xamante ni dafa la xamal benn xaraf rek, kooku moom na la. Kon nag waxuma la foo xamante ni boo génnee yow fa nga nekk dañ lay naw, ca ñuy jiite gox ba nga nekk ngay bokk. Te it dan naan la yow mii foo jàngee wala foo fan lan la yaree. Kon kooku fa nga nekkoon amoo fa, amoo leen lenn loo leen mën a fay lu dul la sa yéene ak sa pas-pas ak loo xamante ni it maam jàpp nga ne lii nii kat boo ko defee da nga seral, da nga jéem as tuut nga def ko. Looloo tax ñu daal di tuddee, ñu daal di sos daayira bi, fas yéene képp koo xamante ni nekkoon na ci daara ji ba jóge fi it, ñu fas yéene nga bokk ci daayira boobu noonu. Daayira boobu it dañuy amal ci waxtu yi nga xamante ni dañuy waajal tarib daara ji, dañ ciy amal ay liggéey yoo xamante ni ci liñ sumb mooy at mu jot dañuy def ab jébbal, ab siyaar, dañuy siyaare sëriñ bi, jàppale ko ci daara ji, donte mënuñoo def lépp, waaye la suñ yéene man danañ ko ci def. Ci njiital jëwriñ daayira bi di sëriñ Madiang Lo, ci turam moom la ñuy waxee. Kon nag dañuy woo képp koo xamante nii jaar na ci daara ji, jàngee fi alxuraanu karim, Yàlla dogal mu wattu fi, ñi ngi koy woo ci bis bi muy le 26 août ci 2023 bi, ñu koy defee ci Daaru Manaan, kër Serigne Touba ga. Ñu ngi koy woo ci bis bi comme niñ ko daan defee rek, comme liñ koy defee, niñ ko daan defee ci Daaru Tanzil. Nga xamante ni bis bi bu daan ñëw, lépp loo xamante ni moo jëmoon ci wàllu naan, mooy ndox mi ñi naan ak yu sedd yi nga xamante ni dañ koy naan, ñun ñoo ko daan jaayante, ñoo ko daan def. Ak wàllu café gi nga xamante ni ñoo ko daan séddale ci bis bi it, ñoo ko daan def. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp ñu bàyyi ko xel bu baax. Bépp képp koo xamante ni yaay jiite woon ab bërëb, muy section yi nga xamante ni ñoo nekk ci région yi comme Kaolack wala Dakar wala Kédougou, ñëpp ñu ngi leen woo. Ñi nga xamante ni kenn ku ne fa nga nekk ak ba ci ñi nga xam ñoo nekk ci diaspora bi, ci jëwriñ Sëñ Dame Cissé, kenn ku ne fa nga nekk, su ko defee nga gën a yaatal liggéey bi, ñu gën a waaj bis bi, ndax bis bi bis bi ñëpp la, bis bu alxuraanu karim la. Te alxuraanu karim mooy wax Yàlla subhaanahu wa taala. Te ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw suuf di ko jàngi, ñooñu Yàlla. Ndax suñu Borom subhaanahu wa taala dana wax ne bu wàccoon ci kaw suuf di joxe dépense, du passé aw ñooñam.
Mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw suuf di ko jàng. Kon ñi nga xamante ni dañ ko jàng ba pare wëlbati ko nekk ci it, nan jàpp ne maanaam ci ñooñu Yàlla lañ koy def. Tey loolu lu ñu war la, ndax fi nga xamante ni fa leen jàngee alxuraan ba noppi, maanaam nu mu mel rek ñun la war. Sëñ bi dajee waroon teggi maanaam dooleem jëpp, ñun ñu jéem koo def, jéem a defaraat daara ji, jéem koo taaralaat, jéem lépp loo xamante ni ñoo dañ ko fiy dundee, ñun ñu jéem koo jaayante. Waaye it comme suñ doole fii la tollagoon te am nañ yéene ju ëpp lii, kon dañuy ñaan ci Yàlla ak Serigne Touba mi nga xamante ni moo tax ñu koy def, mu gën ñoo kàttanal, gën ñu koo man-manal, gën ñoo man defal man gi, ba nga xamante ni lépp lu daara ji aajowoo, comme ni ko yeneen daara yu mag yi di defee, ñëpp ressortissants yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji def ko. Loolu la ñuy ñaan, te loolu suñ mbébét it ci loolu la nekk. Kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax it, di ci sant sëriñ bu baax, ndax tawfeex dong la. Am na ñoo xamante ni bëgg nañ ko te amuñ tawfeex gi. Kon dañ ciy sant sëriñ bi bu baax, di yeesalaat woote bi rek, di wootal ñëpp, képp koo xamante ni jaar na ci daara ji ba génn ci, mu daal di ñëw ci bis bi, ànd ak ñun liggéey bi comme ni ñu ko daan defee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Xam naa kon incha Allah ñu jëkkante waxtu wi, jël kàddu gi jox ko sunu sëriñ, Sëriñ Modou Mbacké, moom it mu soññuñu digganteem ak sëriñ bi ak yi ci aju ci bis bi yëpp, lu mu ci mën a dimbalee mu yokk ñu ko, soññ ñu ko, ñu jariñoo ko incha Allah. Kon ñu jox sëriñ bi, sëñ Modou Mbacké, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdul Mahayminu mi jataay, mi kilifa ak jataay bi, di ñaan sunu Boroom gën a dëgëral ko te guddal aw fanam. Di sant sunu Boroom subhaanahu wa taala ci boole gim ñu boole ci jataay bi, di woote bis boo xamante ne nii bisub alxuraan, te muy bis boo xamante ne nii képp koo xamante ne nii dégg na woote bi, jàppal ne woote la boo xamante ne nii kenn amul ngànt ci wuy si ko. Kenn amul ngànt ci wuy si ko, ndax bis la boo xamante nii mooy woote jullit yëpp la, rawatina murit yëpp, rawatina waa kër Serigne Touba yi. Serigne Touba mi nga xamante ni lépp loo xamante ni am na ko ci boroomam, alxuraan moo taxoon mu am ko. Lépp lu mu joxe ci ay cër ci nit ñi nga xamante ni toppoon nañ ko ngir jëmmi Yàlla, lu ñu amee ca moom rek ci alxuraan la jële jox leen ko. Dëkk bii nga xamante ni moom la sanc it, sanc ko woon ngir lenn lu dul jàngale ak yare ak jaamu Yàlla. Kon nag képp koo xamante ne nii sunu boroom dimbale na la ba nga teel a xam la nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa woote woon, nga nekk ca, koo ca woo ku ne ñëpp la ca war a wuy si. Sëñ Maam Baara nag moom am na tawféex bu baax a baax ci teel a xam li mu donn ak teel a yëg li Sëriñ Tuubaa woote woon ak li taxoon mu sanc dëkk bi. Mu teel koo xam lool, teel a def yitteem yëpp ci loolu, te musa am jenn yitte ju dul jàngale ak yare. Loolu lu ñu seede lañ ci barab bii, ba nga xamante ni am na xalaatu tàmbali ko di fi jàngale alxuraan. Booba moom ci boppam am njàngam àggagut, nga xam ne lam doon forakas néew ci wërsëgam la doon foraatu di ko defere fii, am yéene jàngale fi alxuraan, daat fi def ko ci ay yitte yu kawe ak coono yu metti. Waaye loolu lépp nag ndimbalal Sëriñ Tuubaa la am ci moom. Moo tax mu teel a am xalaat boobu, teel a am yëg-yëg boobu. Te booba kenn ci ay ñu mu maaseel wala ñoo xamante ñoo ko mag sax amaguñ xalaat boobu. Suñ boroom nag defal ko ca tawféex yi. Sëriñ Tuubaa li taxoon mu sanc dëkk bi, képp ko ca waaxu nekk rek ak pas-pas ba mu ko defee, moo tax suñu boroom defal ko ci tawféex li fi jaar ci ay nit ñu defaru, mokkal alxuraan, am ab yar. Fépp foo dem ci àdduna bi, foo leen gis, da nga fa fekk ndaw loo xamante ne dana ne Sëñ Maam Baara fa laa jànge, fa laa xame. Ñu am ci ay seede yu bëree bëri. Loolu nag li la ko may mooy teel a xam li nga donn, teel a xamit li sax li Sëñ Tuubaa am fi mu ko jëlee. Kon nag ñi ngi lay gën a ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala ci barkeb sëriñ bi gën a yokk sa liggéey te dëgëral sa taxawaay te lawal ko fa ni nga ko bëggee mu gën a lawe. Woote bi nag ñi ngi ci woo jullit yëpp, rawatina murit yëpp, waaye nag di jiital ci woote bi Njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, njabootuk Sëriñ Tuubaa gi nga xamante nii nag ñoom lii sëñ Maam Baara nekk ñëpp la ci nekkal, waaye rawatina ñoom, ndax sëñ Tuubaa moom képp ku nekk ci alxuraan, alxuraan mooy ab toolam. Kon képp ku ca nekk rek njabootuk sëñ Tuubaa gi ci nekk la, tàmbalee ci Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada bi nga xamante ni moom la dara jaale bis bi, te sëñ Abdou Mouhayminu mii ci ginnaaw teewe ko, te ñoom ñëpp ñu ràññee ko ci taxawaayam. Kon nag sëriñ Maam Baara ñoo ngi woote ci kàddug waajuri xale yëpp, waaye ci kàddug sëriñ Maam Baara ak sëriñ Abdou Mouhayminu ñoom ñëpp di woote nag képp koo xamante ni dégg nga woote bii, na nga yëg ne sunu borom moo wax ne képp luñ leen buñ leen wooyee ci yàlla ak yonenteem na ngeen ca wuy ji, waaye rawatina nag li nga xamante ne mooy alquran, te mooy lépp loo xamante ne nii lu baax la, lépp loo xamante luy jariñ doomu aadama la, ci alquran la nekk. Te sunu borom moo ne bu ngeen dee rawante ci njëkkante dara, njëkkante leen jëm ci lu baax. Lépp lu baax nag mi ngi ci alquran. Kon nag ñu ngi woote ci turu waajur yi ñëpp ñu ñëw te teel a ñëw ca waxtu wa nga xamante ne nii moom la ñu def ca leetar yi, te muy ginnaaw tisbaar. Te buñ ñëwee kenn bañ a yàkkamti, ne kenn wutiwul lenn lu ëpp li la jataay boobu muy jataayu alquran. Te lépp loo xamante ne nii ña nga ko fay digle ci waajur yi, ñu fas yéene coo jaar. Te xam ne waajur yi ñu ngi leen ñi fi jaar te seen alquran ñi mokkal alquran, sëñ bi ñu ngi leen di sant. Waaye ñi nga xamante am nañu njaboot te ñu toll ci alquran, nañu yëg ne njaboot gi amul leen luñ leen mën a defal lu leen jariñ lu dul jàngal leen alquran. Kon nag nañu gën a takku ci fonk dara barab bii, te képp koo xamante ni am nga sa njaboot mu nekk fi, nga bañ a am ak yàkkamti ci moom, te saytu ko, bàyyi ko ba alxuraanam mat, la mu war a xam mu xam ko. Képp koo xamante ni am nga ko ca toll, nga fexe ba jooyal mbiram ci alxuraan, te xam ne amul loo ko mën a defal lu dul alxuraan. Kon nag ñoo ngi woote ci kàddu kilifa yi, di woo ñëpp, képp ku ko dégg nga xamante ni bis boobee 26 fan ci weeru août ca kër Sëñ Tuubaa ga jàkkaarloog gaaraasu Dakar, fa lañ koy defee ginnaaw tisbaar ba saa yu yàlla jeexalee jataay ba. Te xam ne li fekk buñ ko tàmbalee ci weer wi ñu ko tàmbalee muy weeru safar, weer yëpp weeru alxuraan la, waaye rawatina weer woowu di weeru Sëriñ Tuubaa. Barab yëpp barabi alxuraan la, waaye rawatina Tuubaa gi ñu koy defe. Waaye Tuubaa barab yëpp it barab alxuraan, waaye rawatina Daaru Manaan gi ñu koy defe, nga xam ne sëñ bi fa la njëlbeenoo ci dëkk bi, lépp lu muy def fa la ko tàmbalee. Kon nag barke yooyu yëpp yàlla na wàcc ca jataay ba. Képp ku diglu woote bi na nga yëg ne mooy sa woote, ñu ngi koy woote ci kàddu wayjur yëpp, di ci séentu ñëpp, di ñaan lépp lu ci wàccee ci njariñ ak ci xéewal yàlla na tuus ci ñëpp. Di ñaan sëriñ Maam Baara Mbakke yàlla gën a dëgëral ab taxawaayam, li mu yéene ci liggéey bi yàlla na ko gën a tasaare ba mu kawe njortam, te mu yàgg koo def ba ñu bëree bëri roye ko ci, donne ko ci ni ko yàlla defee ci ñu bëree bëri. Def nañ lu mel nii te ci moom lañ ko gisee, moom lañ xool gis ab taxawaayam ba ñooña liggéey ci liggéey bu kawe. Ñooñu ñëpp nag sëñ Maam Baara na nga yëg ne la ñuy def lu leen ci yàlla defal ci aw yiw rek dana ak yàlla na ko yàlla jotale ci yow. Kon nag ñu ngi ta yëkka sono yemal suñu kàddu foofu, di jéggalu bu baax ci kàddu yi.
Kon sëñ bi dafa joxe ndigal ni ñu woo mbokk mi sëñ Mouhamad Moustapha Diop mu ñëw wax ci turu waajuru dongo yi. Sëñ Moustapha Diop, waaw, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar ci bis bu tedd bii, di leen nuyu ci turu président association parents d'élèves yëpp, muy magi daara yi, di ñaan yàlla yonent bi ak sëñ Tuubaa dimbali ba lii nga xam ne tàmbali nañu ko nu yeggale ko. Ñoo ngi jël nuyoo bi di ko jox sëñ Mamadou Baara, mu tegal ñu ko ci loxool sëñ Moham, sëñ ab Mohaymin moom sëñ Mourtada, mu joxoon na ko sëñ Sidil Muxtaar, sëñ Moustapha xalifa buy mbind, ñu yeggal na ko ci kilifa yi yëpp. Sunu xol, sunu xel dal na, sunu xol sedd na, ndax yaakaar naa ne sëñ Munta, sëñ Baara tàmbali bi nga xam ne tàmbali na ko, yéene ji nga xam ne am na ko, àggaleel ko maamam ma mu doon bëgg-bëggam di xam-xam, la ci jiitu muy alxuraan ak bu yar.
Yaakaar naa ku ñëw fii tey te du benn de, ndax man mii damaa jiite école fële ca Jannatu Salaam alom ga, ay tuut tànk na fa yu mel nii. Kon sëñ Mouhamadou Lamine Bara yéenam ja sëñ baa ngi ciy def kemtal kàttan moom Cheikh Lamine Bara. Waaye li ëpp doole, ëpp solo, daw yaram yépp tamit lu jaadu, muy góor Yàlla ga sëñ Murtada, ni mu meloon ci alxuraan, ni mu meloon ci xam-xam, li mu noyal ci Europe, Amérique, Asie. Yaakaar naa ne kooku ku ko tudde bisub alxuraan, wax dëgg Yàlla def nga kemtalaayal kàttan la nga mën ci alxuraan. Kon mun sëñ Mouhamadou Lamine Bara, alhamdulilahi rabbil alamin, yal na Yàlla cat teggi la, teggi mboolem koo ko bokkal. Ndax yow day waar wi nga am ci cërub Sëriñ Touba, ñu sédd la ko ci tool bi nga di ko béy, mën naa waat ci Sëriñ Touba booy. Te it alhamdulilah rabbil alamin, ay béykat a ngi ci. Noo ngi sant nag mboolem ñi nga xam ne ñooy way juru élèves yi, di kilifaay élèves yi. Ndax lii kat dëgg la, sëñ Mouhamadou Lamine Bara ko xalaat, moo ko bëgg di ko dox ci yeggale yéene maamam, waaye njariñ li ci nun dong la ne. Maa ngi na gërëm jigéen ñi, te giñ naa ci Sëñ Tuubaa jar nañoo gërëm, ndax dongo yu ci baree baree bari seen yaay jàpp seen loxo yóbbu leen. Man mii de école ba ma ne ñu ca 95% yi ma fa yóbbu yëpp, seen ndeye wax ak man, jàpp seen loxo yóbbu seen doom ba noppi nag di ca sonn. Waaye loola kat seen bopp dong lañ ko defal ci ndigalal seeni kilifa, muy soxna yi seeni kilifa. Ndax looy def lu mu baax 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 dañ ci ànd ak kilifa, dañ ciy déggoog sa kilifa. Kon gone yii xam ngeen ne kàddu yi sëñ Murtala, sëñ Muntaxa Mbakke, yàlla na fi yàgg lool te wér, yàlla na yàgg, yàlla nga jiitu yoonu Sëriñ Tuubaa yi. Mën naa waat ci Sëñ Tuubaa, waa kër Sëñ Baara yi, dongaay Sëñ Baara yi taxul. Xaj yi muy xaj de, billaahi ñi taxul. Ndax man daje naa fi ak ñoo xam ne fii ci école bi la ñu noonu, ci daara ji la ñu nekkoon, jànge fi, yaroo fi, dem ci seen waajur, àndaat ak seen waajur, ñëwaat fii. Te mën naa waat Sëñ Tuubaa ñooñu duñu war kër gi, duñu ko bàyyi ngir li ñu fi xam ak li ñu fi jaaral seen waajur yi nga xam ne Yàlla ak Sëñ Tuubaa dimbali nañu leen ba ñu leen. Tey nag yaakaar naa 10 régions yi yëpp kenn ku ci ne ñi ci ëpp wamat suñu doom indi ci daara ñi ma fi dajel, muy Ndakaarook Ndar ak fépp. Kon sëñ Mouhamadou Lamine Bara lii cër la, waaye yàlla na Yàlla cat, yàlla na la cat teggi, yàlla na nga tàmbali te àggale. Waaye sëñ Abdou, nu ngi lay nuyu sa turu sa wayjur wa, Cheikh Mourtala, jàmbaari fàkk tëdd ja, la mu daj ci alxuraan Al Azhar yi. Dem na aéroport salon d'honneur, mu wàcc ci otoom, ñaar téye ci loxo bi, téye ci bi loxo, téye loxo, muy dox ndànk. Benn joolaa ne ma: "Waaw Jóob." Mën naa mën a ma kii na noppalu, wax nañ ko wax mu toog. Ma ne ko kii ci mission la ne, sañ te toog, bu sañee toog rek na toog. Waaye booba sëñ bi fi mu yegg ci mag ak ni muy doxee, nga xam ne diggante salon d'honneur rek buntu oto bi daanaka mat na 5 minutes dugg ci biir, muy liggéey dem jëm Amérique. Nga xam ne kooku yàlla na nu ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa fayal. Waaye sëñ Baara, yàlla na la Yàlla fay. Jëmm ji nga tuddee bis bi nag, ci la nuy woote. Képp koo xam ne kii wayjuru ndongo nga, bis bii nu jëm le 26 di le 9 août ci daaru kër Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan, ñu ngi woo ñëpp, na ñëpp waaj ñu daje fa. Te it bis ba na mu ni mu daan mel fii na ko romb. Te yaakaar naa kanam rek la jëm. Billaahi, sëñ Maam Baara, tey ju ne day gàcceel démb, incha Allah rabbi. Ndax sa yéene ci alxuraan ak sa yéene ci Sëriñ Tuubaa, lii rek Sëriñ Tuubaa bëgg na. Ba muy dugg ci àll bi, dugg ci garab yi, di wéet, barke Sëriñ Tuubaa, lii rek la bëgg na. Billaahi, ko la jox suuf wanteeru yow ay njëndi nga fi war a am di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla guddal nag saw fan, wéral say cër. Kon bis bi daal mi ngi noonu, noo ngi ci woo ñëpp rek, bu kenn des. Di leen xamal ne it maa ngi ciy profité ngeen jégal ma, le 12 août dafa am ndaje mu ñu war a def moom itam comme nii ca Touba Jannatu Salaam alom ga, muy Xidmatul Xadim bu maam Soxna Asta Waalo ca Touba alom ga. Le 12 lañ koy war a daje, incha Allah rabbi.
Ginnaaw tàkkusaan lañ koy tàmbali ci ndigal sëñ Bara école ba foofu. Man mii maay président parents d'élèves yi, noo ngi cey woo ñëpp. Waaye li nga xamal ne daal sant nu Yàlla, sant yonent bi, sëñ Touba, sant sëñ Bara. Man nag Yàllaa ma booleeg moom, maa ngi fu ma toll maa ngi koy ñaanal, di jàpp fas ko yéene jàppale nag sama kemtalaal kattan ci li ma man. Di gërëm nag ñi nga xam ne ñoo fa nekk ñëpp, muy tàmbale ci directeur ak mboolem xale yi nga xam ne ñoo jàngale, muy ingénieurs yi, muy directeur ba, muy mboolem jàngalekat yi yëpp rek, ña fay yëngu ñëpp rek, yaa sayda ak ñëpp. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal, di ñaanal nag une bonne fois Codé jàmbaari facteur du doy na sëkk nag exemplaire ci ma ci jëmmi sëñ Bara ak doxinam, jëmm jooju ñuy wax Codé. Man de damay sant Yàlla bu baax a baax ci moom, damay yéemu it ci moom, di ñaan nag sëñ Bara yàlla na ko Yàlla guddal fanam. Kon dong yi mi ngi noonu, na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax. Xam-xam sëñ Seex Mbàkke newoon na xaw ma bokku ci. Ba muy jàngalee français day ñu baree bare sunuy maam ànduñu ci woon, waaye xamuñu. Waaye defe naa kenn ku ci yor doom fi mu ne, bu dee chauffeur la, bu dee nu ñu ko waxati tailleur la, bu dee ouvrier bu mu mën a doon, bu jàng ka jàng ko yor bitig ba même ak ki tukki, ki jàng ak ki jàngut du ñu yem mukk ci àdduna. Fu ñu dem ki jàngee jiitu topp ci ginnaaw moo koy gindi. Kon njàng lu am solo la. Njàng nag ak bi yar ak i teggin lay àndal. Bu dul loolu moom mbaam mu sabi téere dong lay doon. Waaye sëñ Bara day da lay jàngal, yar la, teg la ci saatal mustaqima. Yàlla na soo fa gudd. Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kon nag ñu jël kàddu gi jëmale ko ci ki nga xamante ni tey moo fi teewal ki ñu duppee bis bi, di jàmbaar jooju nga xam ni lu xam-xam am ci Sénégal, moom Yàlla dogal na bay na ca waar woo xamante ni buñ ko ca génnewuloon bay ñu ko woon booy gaay ëpp la ñu bay, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada. Nga xam ni Azhar yëpp foo ko dégg ak lu ndam la mën a toll ay jéegoo ma, ni ko suñu waajuru tëdd bi waxee léegi ci digganteem ak Europe, digganteem ak Afrique, fu mën a doon ci àdduna. Moo tax ma leen di wax ni Serigne Touba daraam neenut. Ñu bari dañuy wax ni musta bind aw bayit jublu ci nit, waaye ku ne xam na ni junj am na lu muy wane. Bi muy wax ci xasiidaam ga, laka mataabiya bi shukrin wa ridan yaa waasian wasaatali bi murtadan, ku ne xam na ni loolu Cheikh Mouhamadul Mourtada ku ko jiiñ doo am tuuma. Loolu moo tax jéegoom yu métti yooyu kilifa gi doon wax léegi ci ak mag ba muy man ak ba mu mel ni ku tële ci zaahir, moom li mu xam mooy rek wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Kon suñu jàmbaar jooju di suñu maam ju baax ja, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon nag kii nga xamante ni mooy Cheikh Abdoul Muhaymin, di njabootam, di kenn ci moom, moom la ñu bëgg a jël kàddu gi ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Amine Bara mii nga xamante ni njabootam la, ñu bokk ko déglu, teewlu ko, mu wax ci li nga xamante ni moom la ñuy ñaaxee ci bis bi, dina ko doolee incha Allah. Mbokk yi, sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mboole mbokki jullit yi yëpp. Nee na ci turu sëriñ Maam Mor Mbàkke mi nga xamante ni mooy jëwriñu kër Cheikh Mouhamadul Mourtada ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Mourtada gur Yàlla. Nee na ñoom ñëpp ñu ngi ànd bokk di feeñal seen mbégte lool ci bis bi nga xamante ni tànn nañu jëmmi Cheikh Mouhamadoul Mourtada duppee ko bis bi. Nee na nag ci loolu yi ñu ngi pap ci loolu di ñaan Yàlla ci barkeb Serigne Touba maamam ak jëmmi Cheikh Mouhamadul Mourtada, bis bii ko ku tedd ki tuddee, Yàlla na bis boobu àgg coleet, mu am ca ndam lu kawe njortam ak njortul képp ku musa am njort lu kawe sa njort. Nee na nag ci kaw loolu la jëlee ci turam ak turu mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Mourtada gi, di woo mboolem mbokkum taalibe ak mbokkum jullit mu nekk ci àdduna. Nee na képp koo xamante ni suñ la wooyee nga wuy si leen, ñu ngi lay woo ci bis bii nga xamante ni amuñu lu ko kawe, te muy bis bi nga xamante ni islaam a ci am ndam, ndax alquran lañ ciy wax joo xamante ni ay tuut tànk ko cay tari ginnaaw buñ ko watoo te mu nekk seen biir dënn, di dëggal waxi maamam ja ak maami Cheikh Mouhamadul Amin Baara ji mu waxoon ni alquran Yàllaa ma ko darajale, moom loo ma ko, mu moom loo ma boppam. Tey kuréel ga nga xamante ni ñooy ëpp ci luñ koy mokkal ak di ko mën a jariñoo ëllëg, kum ci mën a doon sama njaboot ngay bokk. Kon ñaan googu Yàlla na ko Yàlla dëggale ci jataay bi. Sëñ bi nee na mi ngi ciy woo képp koo xamante ni fu mu la woo nga wuy si ko, fu la njabootu Cheikh Mouhamadul Mourtada nga wuy si leen. Nee na bis bi ñu ngi lay woo le 26 août, Ginnaaw tisbaar ca kër Daarul Mannaan, kër Sëriñ Tuubaa gee ca gaaraas Dakar bu njëkk ba, nee na na ko fa ñëpp fekk, incha Allah.
Di joxe exemple ci sëñ Maam Bara mi, ndax fi waajuram di jógee, yaakaar naa ne tax koo doon wax, waaye demam ak bëggam lu baax ba agsi fii mu agsi tey. Kon nag ñëpp war nañoo xool ci moom, xam ne warul jàpp rek ni dañ laa war a kii rek, waaye ak dogu mën naa may nit lu ne.
Ku tedd ki nee na mu di leen wëlbatikuwaat di jël exemplaire di ko teg ci suñu jëmm ju tedd jii di suñu yaakaar tey ëllëg, Cheikh Mahamadul Amin Baara. Nee na ndax day wane ni jëmm ji at yeeg ndaw ak yépp a ci am. Nee na lu mu mën a doon ak dogu jar naa jéem a sonne. Na ko waykatu arab ba doon waxee: ida kunta fi amrin fa kun fiihi, ida kunta da ra'yin fa kun da azimatin, fa inna fasada ra'yi an tataradduda. Kon dalul sëriñ bi. Nee na kum mën a doon soo amee dogu na nga ca ànd ak pëstéef. Ndax jamono ji nee na bi sëñ Maam Baara samp lii, wax dëgg Yàlla, ak fi mu ko indi tey ak fi mu ci toll ak fa mu ci bëgg a jëm, bu fekkoonte ne at yu bari dong la, Yàlla mën naa dogal du demeegul nii. Waaye nee na pëstéefam ak bëggam lu baax ak dabu bëggu maamam moo waral mu demee nii tey. Kon nee na mi ngi ciy jox mbooleem ay moroomam ak ay mbokkam ñu mel ni Cheikh Mouhamadul Maam Baara mi ak di jéem a doxe comme ni muy doxe.
Di soññ itam tuut tànk yi nga xam ne ñoo fi nekk, di leen gën a soññ bu baax rek, di leen xamal ne fi ñu toll de lii rek mooy li nga xam ne moo leen mën a amal njariñ, ndax daanaka leneen lu ñu duggoon itam du sotti, te lii buñ ci noppee lu ñu dugg mu yomb ci ñoom.
Sëriñ bi nee na mi ngi soññaat mbooleem waajuru dongo yi ak dongo yi nga xamante ne ñoo waral jataay bi. Nee na ñu gën a xam ne amut lenn lu ñu mën a mécc woo mu amal leen njariñ tey ak ëllëg lu dul lii ñu leen di def loo. Muy jàng képp lañ mën a def. Waaye ñi leen di jàngaloon ñu xam ni mënuñoo am lu ñu jariñoo ci gone yi lu weesu jàngal leen ba ñu xam, bu ëllëgee ñu jariñoo ca loola. Tey jëmm ji ñu leen booleel, sëriñ bi insisté na ci ni ñu jéem a roy ci moom. Ndax nëgë ni mënoon naa fekk muy wut ku mu topp ak lu mu ca lijjanti. Waaye nag ba tey dinaa waxaat, sa maam ju baax ja waxoon na ni ñaara ñëw jamono. Nga ñëw jamono indaale mbootu mooy wër ku la boot, wala nga ñëw jamono yor sa mboot di wër ñoo boot. Yaay tànn nag bala ca neex. Mbàkke, jërëjëf. Yow day ca ñey wër di boote nga bokk, waaye bokkoo ca ñor mboot di wër ku la boot.
Di leen nuyu te di leen xamal ne itam ñu ngi ànd ak suñu rakk, suñu xarit sëñ Ibnu Abbas, di seen dëkkandoo bu dëkk fii, moom itam ñoo ànd di ngir rek jëmmal bis bi.
Sëriñ bi nee na mi ngi ànd ak rakkam, seen rakk di sëñ Ibnu Abbas mii nga xamante ne nee na mi ngi dëkk ci gox bii. Ànd ak yéen, nee na mu ànd ak moom di ko wettali si fii ngir taaral jataayu bis bii.
Suñu yéene moo doon njabootu Sëriñ Tuubaa bi teew, waaye ñu ko xam ne jamono yi ñu toll dafa am bis yi ñuy def ci bitim réew yu bare yu ci bare bare nekkul fi, waaye bu dul woon loolu ñu ko war ñu ñëw lool, ndax jamono yi di
Nee na bu ngeen gisee jataay bi demee nii, daanaka bu fekkonte ne am na jamono yooyu xam ne bu ko doonoon njabootu sëñ Murtala gépp la ñuy am yéene ñu dajandoo fi. Waaye bis yi nga xamante ni moo xew jamono yi ci bitim réew, ñu nekk fa di liggéeyal sëñ Tuubaa lu mel nii, moo waral ñu bari ci ñoom tasaaroo ba mu demee nii. Waaye nee na bu dul woon ak loolu, ñoom ñëpp am mbooloo la ñuy doon teew fii, ndax bis bi gisuñu lu ko ëpp ci ñoom ak lu jar ñu daje ci daje bu mel noonu.
Ñuy sant bu baax, di gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla réussir bis bi, ñu egg ceeg jàmm, te ñu ko yéenee rek, lu ko raw Yàlla def ko ci.
Nee na kon mi ngi sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa, di ñaan Yàlla, Yàlla àggale ñu ci bis bi ak jàmm. Buñ ca àggeet, Yàlla def ci réussir boo xamante ni nii musi su ta gis lu ñu mel ci ak mbaax akuk defar. Nee na mi ngi koy ñaanal sëriñ bi, di ko ñaanal mbooloo mi ak njaboot gi yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, kon daa mel ni dañuy jël kàddu gi jëmale ko ci sang bu tedd bi, waaw, Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xamante ni moo woote jataay bi. Su ko defee mu jël kàddu, soññ ñu, ñaax ñu, mottalil nu li nga xamante ni mooy liñ ci jëwoon, incha Allah. Kon ñu bokk teewlu déglu sëriñ bi mu joxe kàddu yi muy jox. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sang bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Nee na di ñaanal maamam ji di Cheikh Abdul Muhaymin mu Cheikh Mouhamadul Murtada, Yàlla yokk wéram lool te suturaal ko te sagal ko, moom mi nga xamante ni mooy kilifa jotaay bii ñu toog. Ak Sëriñ Abdou Abbas Mbàkke bii nga xamante ni moo toog. Nee na mi ngi nuyu mbooleem koo xamante ni kàddu gi mi ngi agsi ci yow. Nee na nga xam ne yaa ngi nekk ci daara ji nga xamante ni mooy Xidmatul Xadim li tahfiisil Quran wa tarbiya wa taalim, Nee na mi ngi lay jox kàddu googu ci nuyoo bi. Nee na daaray Xidmatul Xadim nag mooy woote bis bu tedd, bu màgg, bu yaatu ci bisub Alquranul Karim. Nee na ginnaaw bi mu jëlee ndigal ci magam ju baax ji Cheikh Abdoul Aziz ibnu Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Abdoul Karim ibnu Cheikh Abdoul Aziz ak Cheikh Moustapha moom mi fi nekkal Cheikh Mouhamadul Amin Baara ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal murid gi yëpp, ginnaaw bu dajalee ndigal yooyu ci la taxawale bis bi. Nee na tam bis bii nag mu rëy ci moom lool, ndax da koo tuddee maamam ju baax, ju tedd, ju taxawu islaam, ju jàmbaare, joo xamante ni léppam yëfi Sëriñ Tuubaa la, muy Cheikh Mouhamadoul Mourtada ibnu Cheikhil Xadim, qaada lahumullahu maxtaara lahum. Mu ni ak mboolem njabootam gi nga xamante ni daara ji keroog biñ koy sanc, Yàlla dogal na dem nañ ba ci moom, mu def ci ñaan, wëlbatiku ak njabootam jànge nañ fi.
Bis boobu nag moom la ñuy waajal, war ko def le 26 ci Touba, ci kër Serigne Touba. Moom Serigne Mourtada, maanaam bitim réew, kër Serigne Touba bu ñu fa tàmbalee, Serigne Mourtada moo ko fa def. Yàlla dogal ak 20 at lañ ko def, 2002 lañ tàmbali ba 2022 bi ndax 20 at, ren 2023 bi ko tàmbali. Tuddee ko Cheikh Mouhamadou Mourtada, fas yéene koo defee fii ci kër Serigne Touba gi nekk Daaru Manaan ci saalu Serigne Touba.
Nee na bu ngeen gisee itam jataayu bis bii ñu jël ko yóbbu ko Daarul Mannaani gële nga xamante ni mooy ca gaaraasu Dakar di kër Sëñ Tuubaa googu, jëmm ji mu ko tuddee moo waral mu defee noonu ci kër Sëñ Tuubaa gi. Ndax nee na foo dem ci Europe, lu mu fay tàmbali, loo fa gis muy nuroog lu Sëriñ Tuubaa moom ci moomeelam, nee na Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo jaar foofee noonu bañ taxawale fa noonee loolee muy kër Sëriñ Tuubaa. Moo waral ba ñu tàmbalee mbir mi ak léegi toll ci 20 at ci ren, mu tudde ko jëmm jooju di Cheikh Mouhamadunil Mourtada, mu darajaale ko, barkeeloo ko kër maamam googee nga xamante ni moo nekk Daarul Mannaan. Moo waral ñu yóbbu fa bis ba ngir darajaale ko jëmmi Alxuraan, waaye darajaale ko, fàttalikoo ko jëmmi taxawaayu Cheikh Mouhamadul Mourtada ci biir Alxuraan ak taxawaayam ci bitim réew.
Sëñ Abdou waxee rek, njabootu sëñ Mourtada gi ñu ci ëpp ñu ngi bitim réew, waaye sax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba, yaatal liggéey bi nga xam ne moom la seen waajur wa nekkoon.
Nee na tam nii nga xamante ni
Sëñ Maam Mor Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di bopp kër gi te lépp nekk ci loxoom.
Nee na nii nga xamante ni noonu la ko maamam ju tedd ji di waxee, Cheikh Abdoul Mahaymin, nga xamante njabootu Cheikh Mouhamadul Mourtada gi jamono yëpp dañoo nekk ci bitim réew di fa doxal islam comme ni ko seen waajur wa daan defee. Mu ne loolu rek moo tee ñu teewandoo fii, waaye nee na mi ngi fab cant yooyu yëpp di ko yónnee ci Cheikh Mouhamadou Mam Mor Mbacke, sëñ Mam Mor ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada, di ko sant bu baax, di ko ñaanal, di leen ñaanal mbooleem njaboot ga la ñuy mission yi ñuy dox yëpp, Yàlla àggale ko nu ko seen jort ci barkeb Sëriñ Tuubaa seen maam.
Kon nag woote bi ñu ngi ci woo njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp, di tàmbalee ci Sëriñ Moustapha ba ci Sëriñ Mourtada, di tàmbalee ci Sëriñ Adama bi njëkk a jébbalu ci sëriñ bi ba ki mujj a jébbalu, ñëpp ñu ngi leen di woo ci bisu Alxuraanul Karim bi nga xam ne moom la ñu
Nee na woote bi nag mi ngi commencé di ci woo ci jëwriñu kër Sëñ Tuubaa gi jëkk di Cheikh Mouhamadoul Moustapha radiyallahu anhu, ba ci kër Cheikh Mouhamadoul Mourtada radiyallahu anhu. Waaye nee na di ci woo waa kër Serigne Adama Gueye mi jëkk a jébbalu ci Serigne Touba ci seex yi, ba ci seex bi mujj a jébbalu ci Serigne Touba.
Kon bis boobu amuñ lu dul Alxuraanul Karim, amuñ lu dul sëriñ bi, amuñ lu dul weeru safar. Ñu tànn ci weeru safar di ko ci def, tànn ci bisub gaaw bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa génnoon liggéeyal boroomam ngir daara ji liggéeyam ci la ko mat la. Ñi nga xam ne ñoo ci war a tar nag 20 nit la ak juróom-ñaar.
Nee na tam li tax ñu taamu weeru safar wii di ko ci def, wëlbatikuwaat taamu bisub samedi bi nga xamante ni mooy gaaw biñ ko ci taamu, li ko waral mooy Xaadimal Mustafa xaadallahu llahu maxtaara lahu, nga xam ni mboolem yëf yi mu daan yëngutu la ci ëpp bisub samedi la ko daan ubbee. Xarajtu yawma sabti saamina asar, xarajtu yawma sabti rabia asar, xarajtu yawma sabti, yooyu yëpp ngay dégg mat na ab lim. Waaye jotaay bi loolu da ko laaju tey, waaye mat na ab lim buñ ci xam boo xamante ni bu ci ne ci la Serigne Touba tàmbalee la mu tàmbalee, waaye ba muy am ndamit ca ndam loola bisu samedi boobu la dajeel. Mu ni kon nag loolu moo waral ñu taamoo ko noonu. Limub xele yi nga xamante ni tam ñoom la ca yóbbu ngir ñu tari Alquran toll nañ ci 27, 20 nit ak juróom-ñaar incha allahu ñoom la ñu war a dajale ci kër Serigne Touba googee ci safar boobu dajanteeg samedi jooju nga xam ne ci la Serigne bi daan taamu léppam, ñu tari fa Alquranul Karim incha allahu bu tisbaar jotee ba jëm fu ko Yàlla soobee ci ngoon gi incha allah.
Ñu fi mokkalagoon 300 nit ak 67 ñoo mokk ak juróom-ñett, 368 ñoo mokkalagoon ci daara ji alxuraan.
Nee na daara ji biñ ko sampee ak tey Di jéem. Nee na ñi fi mokkal alxuraan nga xam ne ay kaang yu ñu teg bët lañu, toll nañ ci 300 kaang ak 68, ñoo xamante ni ñoom ñëpp seen alxuraan leer na. Bañ tàmbalee daara ji ak léegi loolu lañ fi amagul ci ab lim. Di ñaan Yàlla Mbàkke mu dem ba dootuñu ko mën a lim, incha Allahu.
Kon nag ñu ngi ci woo ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara ji ak waa kuréelu Xidmatul Xadim, fi Xidmatul Xadim nekk, ak képp ku mas a jaar ci daara ji, ak wayjuru ndongo wu fi sa doom nekk, ak wayjuru ndongo woo xam ne sa doom mosu fee nekk, sa doom nekkatu fi, ak képp kuy wëllëre ak kuy xarit ak kuy mbokkum taalibe, ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés bi.
Sëriñ bi nee na mi ngi woo mbooleem ñi nga xamante ni ñoo jóge ci daara ji, ñu di leen tudde alxiriji yi, di woo mbooleem ñi fi nekk, di woo mbooleem waajuri dongo yi, di woo mbooleem soppe ak cofeel ku am cofeel ci daara ji ak fu nit mën a nekk ci daara ji rek. Sëriñ bi nee na mi ngi lay woo ci bis bi nga xamante ni moo dara waralu ko lu dul mbégteem alxuraan ak bégal maamam, incha Allahu. Na ci ñëpp ñëw wuy si ko, na ngeen te ngeen gën a takku. Am na nag loo xamante ni waxoon naa leen ko, am na ñu ko dégg, am na ñu ko déggul. Sëriñ bii ci boppam, damaa bëgg ngeen xam ni lii muy woote, woote ko ngir jëmmi boppam, ndax su doon wane boppam, man gëm naa ni moom duñ jot ci moom. Waaye wane maamam ak wane liggéeyu maamam a ko tax a jóg. Te lu leer laa ci wax, ndax mi ngi nii toog, ki toog moom doo ko fenal mukk, ndax sañu ma ko. Keroog bi mu àndee ak ñun ci oyofam ak mbooloo mi ñu àndal, defe naa sëriñ bi mi ngi fi, ñu bari bokkoon nañ ci. Ñuy dem ci Sëriñ Saalix Mbàkke muy jëlu Xidmatul Xadim. Keroog ña fekke jataay ba la Sëriñ Saalix wax ko keroog ak mbind bi mu ko jox muy baatu Xidmatul Xadim. Ku dégg la sëñ ba wax, doo caaxaane ay mbiram. Loolu nag ab junj la, doy na borom xel. Na ngeen xam ni fii du daara ku mu neex dugg, daara joo xamante ni sëriñ bi daa tànn ñi mu ciy dugal la. Barib xaalis taxu cee bokk, ñàkk xaalis teewu cee mën a nekk, waaye nag sens la. Sëñ Maam Baara moom damay faral di wax ni ànd ak moom sens la, ndax li mu dox lépp Yàlla daa def sutura ba mu koy tàmbali, ñi fi nekkal Sëriñ Tuubaa ñoo ko sampal. Wax na leen léegi ci biir ni leen dem nañ ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtala mu def ci ñaan. Waaye keroog ba ñuy dem ci Sëriñ Saliou Mbàkke mu nekkal fi Sëriñ Tuubaa, ñun ñi ñëpp a àndoon ak ñam tànnoon ñu dem. La ko sëñ bi wax keroog ak lam ko jox, moom xam na, ña fekke woon xam nañu, Yàlla xam na, Sëriñ Tuubaa maamam xam na. Kon yéen ñi fi jot a am place, bu leen ko caaxaane, takkaat leen seen digg yi liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Dama leen di wax ne fi ñu toll àdduna bii li fi des, lu ci dul Sëriñ Tuubaa nit war na ko mën a muñ. Man de samay waajur yi ma jur yépp bokk nañu adressé ma lool. Su ma tuddee sëriñ bi ñu ne bu yeboo ngeen bàyyi, lu dul Sëriñ Tuubaa ñuruma, du ay soxna du ay doom, lu dul Sëriñ Bamba ñuruma. Maa ngi leen di waatal ci jëmmi Sëriñ Tuubaa. Keroog bi ma xamanteek moom jëmm ji ci màggalu Cheikh Abdoul Aziz Baara, ci wëllëreem di xaritam di sama sëriñ, sëriñ Baay sëriñ jiite dem, mu boole ma ak moom ba mu indi ma fii ñu tàmbali alxuraan jeeg tey. La ko jiitu woon de daanaa am soxla muy tëma di ko lijjanti, waaye keroog ba ma jëflantee ak moom ak léegi, wallaahi barke Sëriñ Tuubaa, damay dimbale waaye kenn dimbaliwu ma. Tey it awma benn liggéey bu metti bu may def, te ñi ma xam-xam nañ ko. Waaw, keroog ba mu summee, ba mu jëlee otoom jox ma, ba léegi nii dootuma tàqali kook oto, te yama gën a lay am. Keroog ba mu summee ay mbubam jox ma, ba léegi nii li koy firndeel rakki boppam ñooy summi seeni mbubb di ma jox, muy Sëriñ Abdou Karim ma ca Kébémer ak ñeneen ak ñeneen. Kuy dugalee àjjana nag, kaay dugg wër laa tàqaleeg moom. Moom mii nag ci la bokk. Nëbbutu gi metti na, waaye man tey dama koy fisal. Kuy wut njariñ ba am sëñ Maam Baara, leneen loo gestu dalaa neex. Sëriñ Tuubaa nag a mel noona. Sëriñ Tuubaa ci boppam moo mel noona. La ma sama baay bu baax ba waxoon, Cheikh Mouhamadul Fadil Mbàkke ba Cheikh Mourtada, doomam, ñaari doomam yu jigéen yi mu joxoon sëñ Fallou Ndiaye, yu sëñ soxna May Munatu ak soxna Muslima, Yàlla daa dogal maa leen wattul alxuraan. Waaye daf maa waxoon keroog ni ma: yow du ma la wax dara, boo dajeeg seen maam rek xam nooy def ak ñoom. Alhamdulilahi Mbàkke bi ñu la amee, alhamdulilahi Mbàkke bi ñu leen amee, alhamdulilahi Mbàkke bi ñu leen amee.
Jërëjëf. Kon nag woote baa ngi doon rek samedi le 26, di tolloog le 9 ci weeru safar rek. Ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waajur yi nag nañ fi teewaat àjjuma ji di ñëw, àggale waxtaan wi nga xam ne sumboon nañ ko ak mbokki dongo daara yi nga xam ne ñooy génn ci daara ñoo koy ngir ñu gën a am jotaay bi yaatu, gën ko mën a def, incha Allah. Bu noppee ñu tàllal sëñ bi def ñaan.
Sëriñ bi nee na kon ñu bokk jàpp rek samedi ji le 26 août, tolloog juróom-ñeenti fan ci weeru safar bi, ñun ñëpp ñu bokk wuy si woote ba. Waaye nee na la cay toppit mooy mbokk yi, soxna yii fi daje woon, bu àjjuma ji del see dañ fiy dajawaat. Te teele ko gën a yaatal waxtaan wi ak xirije yéen ñi fi génne woon yëpp ngeen bokk fi dajawaat. Ñu bokk toogewaat nose bis bi niñ ci bëgg ak niñ ko nara, incha Allahu, ci ndigalul sëriñ bi. Nee na bu loolu weesoo mi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Nee na ñu tàllal loxo yi, Cheikh Abdoul Muhaymin suñu sang bi ñaanal ñu, ñu yeewi jataay bi. Amiin. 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 Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin. Amiin. Jërëjëfati. Alhamdulilah, jërëjëfati.